Nee naa leen day tàgg ci kaw di nen ci suuf. Loolu olof yi ñaam bi lañ koy wax. Ñaam bi xob yi ci kaw lay nekk, mais reen yi li ngay jëfandikoo suuf lay nekk. Sonko da daan na ngeen teeru, ñu ne ko boo ñëwul duñ teeru, mu toog. Loolu mooy bu leen teeru, maanaam teerul leen ma sama gan gi, ñu ne la boo ñëwul ñun duñ génn, yow nga toog. Loolu kay mooy bu leen génn. Yow ñi nga wax ne teeru leen ko, ñoom nee nañ la yow boo ñëwul ñun duñ génn. Teel nañ ko wax, ñëpp ko dégg. Waa Ziguinchor nee nañ Sonko boo ñëwul ñun duñ teeru Diomaye Faye, donte Sonko amul leen benn njariñ, waaye nee nañ ko boo ñëwul ñun Diomaye Faye duñ ko teeru. Bu Sonko demoon ñu génn, Sonko ne leen daal di toog. Loolu mooy bu leen génn. Sonko indirectement lay bëgg a guerre ak Jomaay, Jomaay indirectement la bëgg a guerre ak Sonko. Sénégal mooy perte di.
Moo tax ma ne leen seen coow lu seen wax ju sew ji, sunu ceeb bu sew bi moo ñu ko gënal.
Indirectement, voilà, indirectement. lañ bëgg a Guerre maanaam Sonko danaan man su ma bàyyee maay perte, ndax du ma am fu ma victimiser woo nag.
Loolu tax may wax loolu.
Léegi suñ ma dàqee nag ma ne ah gorewul, maa ko jàppale nam defoon rek. Sonko da koo tàmm, nekkoon na impôt domaine di tooñ bañ dàq ko. Léegi dafa bëgg a nekk di tooñ Jomaay pour Jomaay dàq ko. Jomaay it nee na ah bu ma ko dàqee mu dem mu victimiser wu ne man dama koo war, léegi naa ko bàyyi rek lu ko neex mu def. Léegi décision yi ci suuf man mën naa ko defal sama bopp. C'est ça mu tax Sonko ak Jomaay bu ngeen gisee jàpp gu bari gi doon am wàññeeku. Sonko bu defee ay mig magam bañ convoqué nit, xëbër xëbëri fëgg dënnam ba dara desul lu yóbbu kaso, intervenir intervention ba ci suuf. Loolu ñu naan dernier défenseur, mooy ba nga éviter gardien bi ba dóor ci kaa yaakaar dugg na, fekk dernier défenseur bi ñëw tulli ci bitti. Noonu la Jomaay di gémmeeg moom. Kapa Malick rek da cee feeñ. Def nañ lu leen labaj labaj quartier yoonu jàkka ja yanu yóbbu ba ñu demee ba dernière minute, même Ameth Ndoye ba ñu demee ba yaakaar ne centre Rebeuss rek a des, ndax juge d'instruction bi am na article yu procureur di réviser, obligation la war a am yóbbu la kaso. Xanaa amoon juge premier cabinet daa amoon obligation yóbbu Ameth Ndoye kaso ci texte bi ñu bind ci réquisitoire bi. Moo tax procureur attaqué juge d'instruction bi, yóbbu ko chambre d'accusation pour ne lu tax ñu takkal bracelet Ameth Ndoye. Chambre d'accusation maintenir bracelet bi. Xam nga décision bi génn na fan yee. Mais dernier rampant bi, lan moo tax juge bi soppi taxawaay ba takkal Ahmed bracelet, wala juge bi soppi taxawaay ba takkal Pape Malick? Xam nga détournement deniers publics bu ñu la ci visé, kaso nga jëm.
Te cautionné woo.
Te cautionné woo. Ñaar moo maanaam contestation sérieux nga ñibbi, wala nga cautionné, wala ñu yóbbu la kaso. Mais dernière minute ñu gis intervention yooyu, Sonko ci la xam ne téyetuma dara, maanaam mbir mi moom yoratuma dara, léegi leen rek moo ma dese, naa tooñ. Sonko dafa commettre faute bu garaaw a garaaw a garaaw boo xam ne ku ko def ci régime dañ la war a dàq baa da nga war a démissionner. Mooy ne diw mi sàcc la. Président kam jël fal ko ci décret, kam jël ne ko yow yaay sama représentant, nga ne ko ñaar ñii jubuñu. Yow président nga défier. Yow la ca président waroon na def mooy Sonko convoqué naa la urgence, indil ma preuve yi wane ne ñii jubuñu. Su ko indiwul mu ne ko abal ma, yow yaa jubul. Nii la ñuy àttee, maanaam njiit buy àttee nii lay àttee. Soo ñëwee ci kër, ku ko ci ñun ñii ñëpp, ku ko ci sa doo say doom dajaloo woon jiiñ kenn ci doom yi, da nga dajale ñëpp. Kii jiiñaate moom dina indi preuve yi wane ne xale bii jubul. Mais Sonko moo nañu am na ministre boo xam ne da doon dëngal, ñu jël ko seppi teg ne, alors que am na keneen koo xam ne benn maire musóor moom it am na ndëngal yu ñu ko tuumaal. Jomaay ne ko loolu yëpp ñaar ñi ñoo ma doy. C'est-à-dire que mooy yow Sonko doyootoo ma. Waxi Sonko bu doyoon Jomaay kon dàq na ñaar ñi bu yàgg. Moo tax ma ne ñaar ñi dañuy géem di ko jaar ay tournée ak damay dem seeti yaayam demaale wan sénégalais yi ne Jomaay day wan sénégalais yi ne Sonko mii nii la mel. Mais du tournée économique, bu la neexee tudde ko tournée politique. Day dem pour wan leen, wan na sénégalais yi ne Sonko mel ak waa këram moom leer na. Beneen acte bi ci def mooy avant tournée bi jeex la ne daa jib seesam moom ne maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax. Muy deuxième acte. Troisième acte bi, Pastef yebal Abbas Fall ca gàmmu ga, Jomaay yebal waaye APR ja ca turu Mimi Touré. Ñu dem, Abbas ne xew mel ne looy muy photo wu ñu ne toog nii ka yor microcentral ba ne ñi ñuy gërëm délégation Jomaay ci mi ki Mimi Touré yebal. Waajaa nga toog gën a jekkas ndiku, ñi ngay mbëkk miir ba di xataraayu. Abbas nag laay wax mbirum affaire bi moom, xamal ne Jomaay a ngi koy lijjanti. Pour ma informer leen waa Pastef, Diomaye Faye déterminé na pour mbir mi leer. Ñi ngi convoqué nit ñi Cour suprême moom ba yeboo nga xaar xaalis bii ñuy tudd waa ASER. Jomaay dafa déterminé wu sur laa leen di wax nag pour xaalis bi leer. Birame Souleye nag laalu ci, Cheikh Diba laalu ci, foofu laa yem. Te comme laaluñu Jomaay mën na leen a gis, waxtaan ak ñoom. Jomaay piste ngoog. Waaye li ma leen mën a xamal mooy Pastef ak Jomaay moom, c'est fini. Moom nga bëgg ko, nga ñàkk koo bëgg, c'est fini. Moo tax Xadi may ko di say di mbëkk miir beeg naan na ku ne jël position. Moom na démissionné fa ko Jomaay nommé. Dañ koo nommé.
Loolu gën a gaaw.
Par décret.
Ah, moom dañ koo nommé par décret.
Boo bëgg
Léegi daa bëgg a wane féeteem. Xadi, mën nga fi wane sa féete, geddal li la Jomaay jox te dem laaj Sonko lu mu am jox la. Bu dee Sonko yor na fu mu la dugal, mu dugal la fa. Léegi affaire bi leer na de. Kuy wane sa position, munoo toog ci décret Jomaay nag di ko yeb naan wane sa position. Da ngaa musóorob décret, dindil décret bi nga démissionné. Football lam la jox ne ko Jomaay man naa des ak Sonko. Léegi Sonko bu amee fu mu la nommé, mu nommé la fa. Waaye Xadi ñoom it, Xadi daa am lu mu fàtte. Nee na nañ dàq Jomaay ci parti bi. Jomaay bi ñu ko dàq yàgg na di, du tay de. Tanstania mu ngi may dégg. Bu ngeen ko laajee bataaxal bi ñu dàq remplacé woon Jomaay par Ayib Daffé, mu ngi ak moom. Jomaay bi ñu ko jàppee, dugal ko ci kaso bi.
Loolu man am naa ko. Non, loolu am naa
Xam nga lu Sonko njëkk a def? Jël Ayib Daffé remplacé ko. Sonko moom bi ñu ko jàppee, ndax remplacé nañ ko? Mënutoon a xaar. Jomaay délit lañ ko jàppee de, délit maanaam dañ ne dafa outragé magistrat yi. Délit la. Lu mu dee dee 6 weer la. Lu mu gudd gudd, délit bi 6 weer la. 6 weer yooyu sax Sonko mënu ko xaar ne coppet Jomaay sànni. Léegi dafa am beneen bu des. Da ngeen di laaj Khalifa Sall bi mu defar liste bi, liste Yewwi Askan bi, ban position la bëggoon dugal Jomaay ak lu ko fa génne. Jomaay nag daa ñor, dafa yeewu, yàgg naa nekk Pastef, ñuy def seeni mig mag deeni mag yu di def lu leen neex, mu ne pat yoot ba ne ñiip ci nguur gi. Dëgg la, ànd bu Yàlla taxul ku njëkk a war gañe nga. Ànd bu Yàlla taxul ku njëkk a war yaa gañe. Yàlla taxul booy war gañe nga. Sonko loolu la xamoon, moo tax mu teel koo def Bougane, teel koo def Bart, teel koo def ñi mu àndal ñëpp. Jomaay ñoo ñu la jëlal revanche. Mboolem ko Sonko mas a def yooyu, Jomaay jëlal na la revanche tey. Ndax Jomaay dafa ñëw jël ke gënoon a la jël Sonko. Fu Sonko xëyoon mi may gont tontu ko, fu Sonko xëyee wax mi may musóoru dem tontu ci ko. Jomaay jël ko ne ko yow yaay sama représentant. Représentant du caaxaan de. Gis nga, dénk le ministère def le représentant moo ko gën a fort. Mooy fu ma mën a teew man, yow man boo fa teewee mel na ni maa fa ne. Tey jii loolu procureur naan offense à une personne exerce même prérogative du chef de l'État, c'est Mimi Touré. Mimi Touré rek la fi président ne Fee moom, fee yaa ma fa nekkal.
Envoyé spécial.
Fu ma nekkul yow, boo fa nekkee man maa la jox dayoo ne yow yaa ma fa nekkal. Dañ naan kii moo représenté Président.
le président.
Gouverneur yi ñoo représenté président ci région yi. Mimi nag, fépp fu président newul rek, boo gisee Mimi mën nga koo wax sa yóbbante, président dina ci jot. Lii nag moo naqari waa Pastef bay boog ngeen naan ndox rek.
Très bien. Alors Bachir, daañu ñëw terminer ak yow émission bi, ñu jeexal peut-être avant le match de demain. Daañu ñëw jeexal ci yow parce que bon, ak mbay mi liñ ci wax.